Salaam Babacar Fall di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi li ñu koy tàmbalee Assemblée nationale, ci séance plénière lay nekk tey. Bokk na ca la ñuy waxtaanee rapport commission d'enquête bi ñeel mbirum 94 milliards yi fi Ousmane Sonko yëkkati. Ousmane Sonko ji boppam àdduna ci démb ne li député yi di def caaxaan la, caaxaan la, maanaam théâtre boo xamante ni daal amul benn njëriñ. Njiital Pastef di député ne ndagam doyen des juges déglu na ko ci démb, Assemblée nationale amatu ci kaddu. Ousmane Sonko ne démb dafa dëggal ay kàddoom ci kanamu attekat bi. Dal du am ci réew mi fileek ñi ñu tuumal ne dañoo luubal alal bi ñëpp bokk, fayuñu ko ba mu jeex takk. Loolu di kaddu ya Thierno Alassane Sall. Nee na ñi ko def kenn waru leen a amnistier, maanaam seetal seen der, bañati leen toppee ci dara. Ca Touba la njiital République des valeurs yëkkate yooyu lee kaddu. Kuréel gi saytu wattu gi ñeel ak ak yelleefu doomu aadama yi amalanteeg yoon di Observatoire national des lieux de privation de liberté yëkkate ay kaddu, sàkku ci ñi wattu kaaraange askan wi ngir rek ñuy respecté ak ak yelleefu doomu aadama yi nekk ci loxol yoon. Mu dip kaddu yoo nga xamante ne ñu ngi tukkee ci tàggat goo xamante ni kuréel gaa ko sumb jëmee ci ay élèves gendarme yoo xamante ni dañoo ami grade. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Xibaaru aaday, Ana Rocha. Yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook député yi nga xamante ni ci Assemblée nationale, ca plénière la ñuy nekk ci àjjuma ji bu 9h jotee ci kanam tuuti. Daañu nag njëkk a waxtaanee lu ñeel coppite gi war ci règlement intérieur u assemblée ba. Ca noonu nag, bañ ca noppee ci ngoon gi la ñu fas yéene soobu ci liggéey ba nga xamante ni moo jëm ci rapport commission d'enquête bi ñu fi ubbi woon jëmee ci mbirum 94 milliards yi fi Ousmane Sonko yëkkati. Séance plénière boobule, mbirum 94 milliards yi ci huis clos lay doon, taskatu xibaar yi duñ ca mën a bokk. Mbir moomu le sax kaykati tuumay Ousmane Sonko àdduna ci waat démb gannaaw ab ndaje nga xamante ni mu ngi ko doon amal ca siège u Pastef. Moom député bi nee na loolu député yi di def daal ni ki tey ji caaxaan la, théâtre boo xamante ni amul bët njëriñ. Moom nee na ndegam doyen des juges déglu na ko ci démb, amat Assemblée nationale amatu ci kàddu. Mu wëlbatiku nag ne bi ko attekat bi di déglu démb daal dafa dëggal ay kàddum, waaye nee na daal lii du dara lu dul acharnement jëmee ci moom. Ndate Diop.
Gannaaw ba mu jàkkaarloog doyen des juges, Ousmane Sonko di yuuxu ndam, tax mu ni plénière bu ajjuma ji ci pencum ndawu réew mi ay caaxaan rek la.
Ku jóg yëkkati tuuma ne luubal nañu lu mat 94 milliards ba pare am sañ-sañu déposer plainte ci table procureur, loolu Assemblée nationale amu fa yoon. Te bis bu ngeen teggee tribunal ngeen bu tooy. Théâtre bi war a am Assemblée nationale waratul am fii mu toll nii, ndax yoon dafa ne bu tribunal jëlee dossier bi rek, Assemblée nationale fay na. Li ma lay wax nii, article 48 règlement intérieur de l'Assemblée la. Na ngeen leen tuddee commission saay-saay parlementaire. Lu mu leen jaral dinañu ko jaral.
Njiital Pastef ni nguur gi xamatul fu muy teg tànkam, moo taxit fi mu ne bépp pexe mi ngi koy teg ngir yóbbu ko ndungu siin.
Ñoom juróomi mbir la ñuy wër, dañoo am seeni laboratoire pour mun a jaar foofu ne teg nañu loxo ci ñun. Bu njëkk ba mooy diffamation wala ñu ne diffusion de fausses nouvelles. Ñetteel bi mooy li ñuy tuddee dénonciation calomnieuse. Ñeenteel bi boobu nag yéen la concerné, mooy trouble à l'ordre public, atteinte à la sûreté de l'État, nañ ko jàpp. Juróom-benn bi nag mooy li ñuy wër ci rajo yi di mbéj mbéj ak ci réseaux sociaux yi naan na génne ay preuve am. Bu ko defee boo génnee ñuy recel de document.
Ousmane Sonko di leen xamal ni boyo boo ñu gëm Yàlla, ndax xeex bi daf koy wéyal. Waaye ci déclaration boobu, ñi di waa Batona ak ordre bi boot notaire yu Sénégal joxor bi na leen bu baax a baax. Mu ni ñoom nguur gi da leen di utiliser rek, maanaam daf leen a abali gëtëm, fu ko neex la ñuy xool.
Ndate Diop. Assemblée nationale ak plénière boobu lee ni ki tey ji ci àjjuma, RFM dana leen digtal lu cee tukkee nañ xibaar. Gannaaw ba ñu ko libéré rek léegi, kii di Khalifa Sall boo baak léegi nag am ñu bëri di yëkkati kàddu di sàkku ci ne nañu ko amnistier, maanaam seetal ko bana ci ko toppee dara, moom ki fi ne woon njiitu mairie bu Dakar. Naka noonu it amnistie jëmee ki ci kaw Karim Wade. Thierno Alassane Sall nag àdduna ci mel ni loolee àndu ci, ndaxte nee na daal képp koo xamante ne dañ la tuumaal ne da nga luubal alal bi ñëpp bokk ba mu leer, li war mooy nga fay ko ba mu jeex tàkk laata ñuy waxi waxi amnistie. Ñu teewlu ko moom Thierno Alassane Sall ci micro Marema Diop.
Ñu ngi ci jamono nee nañu dialogue ak waxtaan. Naam, dëgg la, dialogue baax na trop, waxtaan baax na trop, waaye ci jamono yonent ba ba fii, dialogue bu ñu mës a gis ak waxtaan bu ñu mës a gis, dëgg moo ko lal. Dëgg nag mooy képp koo xam ne def na lu defuut, na nga delloo la nga yóbbu.
Jéggal, ndax bu dul loolu, ñi nga xam ne dañu jël ay ganaar ak ay portable, ñu daan leen ay at, daj danq leen ba ñu mel ni ay sardine ci biiru ay rëbës, ñeneen ñu bàyyi leen, bàyyiwaale ay milliards, parce que li ñuy dox ni mooy milliards yi nga xam ne dañ ko jëlee ci pétrole bi ak gaz bi, ñu nar koo nasaxaale noonu. La Sénégalais yi xam ne baalaate baax na naam, waaye képp ku log dara, képp ku won dara, na nga ko goxi ba pare, ñu doog a xool, ñu xam ni nga def aussi, ñu doog a xool naka lañ lay mën a baale, ndax bu boobaa la ñuy xam bu ñuy baale lan la.
Thierno Alassane Sall nekkoon ca Touba, Touba nga xamante ni mu ngi waajal màggal gile. Kuréel gi saytu wattu gi ñeel ak yelleefu doomu aadama yi amalante ki yoon de Observatoire national des lieux de privation des libertés yëkkati ay kàddu, sàkku ci ñi wattu kaaraange askan wi ngir rek ñuy respecté ak yelleefu doomu aadama yi nekk ci loxol yoon. Mu dib kàddu yoo xamante ne ñu ngi tukkee ci tàggat goo xamante ne kuréel gaa ko sumb jëmee ci ay élèves gendarme yu ami grade. Ci xayma toll nañ ci 120. Session de formation boobule, Fatick moo koy dalal. Josette Marceline Lopez Ndiaye di njiital observatoire boobule, ay kàddoom ci micro Aminata Goudiaby.
Pour former élèves sous-officiers yi de la gendarmerie de Fatick. Ñëwoon nañ fi en 2018, ñu former ay élèves officiers. Léegi ñu def bi formation. Formation bi, c'est toujours dans le sens de ñu tere leen xoxatal ak métital doomu aadama yi. Bu ñuy arrêté kenn, waruñu ko torturer pour extorquer ko ay aveux. Nañu war a respecter seen droits fondamentaux yi, c'est-à-dire ay doomu aadama lañu, waruñu leen toroxal. Di former ci loolu daal pour mun leen que loolu daal waratul am, loolu waratul am ci dëkk bi, parce que internationalement c'est interdit maintenant. Mais gendarmerie, parce que ñoom ñooy nekk en contact ak les personnes privées de liberté, ñoom ñoo leen di interpeller, denc leen ci seen, def leen garde à vue. Ci garde à vue, bon, en général, pour les pousser à parler, dañ leen di toroxal tuuti daal. Loolu warul am. Arriver à la vérité, dañuy sonal tuuti les personnes interpellées et ça, c'est interdit.
Mu nekkoon kàddu Josette Marceline Lopez Ndiaye di présidente observatoire googu lay yëngu ci sàmm ak yelleefu doomu aadama yi amalanteeg wàllu yoon. Màggalu Tuuba gi ñuy waajal, directeur général bu Sénélec ma nga fa woon, daal di nag rafetlu dispositif bi nga xamante ni def nañu ko ca Touba jëmee ci grand magal gile. Moom Pape Demba Bitèye xamle na ne lu ëpp 3 milliards ci sunu koppar nguur gi investir na ko foofule ca Touba. Sàkku na it ci ni nga xamante ni ñoo di taalibe yeeg pèlerin yi ngir ñuy moytandiku installation yi fa Sénélec def. Moom directeur général bu Sénélec ca Touba ga mu ne woon, ay kàddoom ci micro Marema Diop.
Dañuy sant Yàlla bu ñu dimbalee ba ren ñu ñëwaat fii nii tey di def loo xam ne Senelec yàgg na ko def. Fu mu toll nii, alhamdulilah, bu ma ñëwee li ma gis dal na sama xel, ndaxte muy si wàllu transport, muy si wàllu distribution, muy si wàllu entretien ak maintenance réseau bi, équipe yi pare nañ lépp. Même lu ñu waroon def si wàllu extension yi, def nañ ko. Léegi lu ci des rek mooy que ni ñu xool di ñaan nit ñi, surtout suñu mbokk chauffeurs yi, ñu def attention bu baax si installation électrique Senelec yi, bañ ko mbëkk, bañ ko daaneel, ba nga xam ne ñun li si war a topp dinañ ko def. Léegi nag di ñaan population yi nga xam ne ñoom ñoo yore compteur Woyofal yi, parce que 30 % la toll fii nii si Touba, ñu xam ne compteur bi bu ñuy ñëw di ko ut Senelec, dafa am loo xam ne moom lañ waxoon Senelec ne moom lañ attan. Senelec def ko loolu. Kon boog su Yàlla defee si màggal gi ñu bugg ko teg loo xam ne attanu ko, compteur boobu mun na déclencher. Mais loolu yëpp terewul Senelec mobilisé na ay équipes yoo xam ne dinañ ko def ci biir koñ yi, 216 agent yoo xam ne dinañ leen tas ci biir dëkk bi, ba nga xam ne ku am problème yu mel noonu dinañ la mën a jox conseil yi, dinañ la mën a defal dépannage ba du waaj a am.
Mu nekkoon Pape Demba Bitèye, njiital Senelec. Démb ma nga woon ca Touba. Ca Touba googu la ñuy des ak Groupe Futurs Médias bi nga xamante ni yebal na fa ab délégation ni ki démb. Directeur général bi di Birane Ndour moom moo ko jiite woon, ànd ak délégation bu takku. Xalif général des Mourides ak ki yore kàddum di Serigne Bass Abdou Khadre dalal nañu leen. Ñoom nag daal di rafetlu liggéey bi nga xamante ni GFM daf koy def ci jamono yi màggal gi. Ci atum ren ji it, Groupe Futurs Médias daal dina déployer ay moyens yu am solo ngir rek couverture médiatique bi. Marema Diop.
Groupe Futurs Médias ni lépp loo xam ne ay jumtukaay la te mu am ko, dina ko def ci màggalub ren gile, édition bu 2019 bi. Ñu ne duñ ci des benn yoon ginnaaw. Kàddu yooyu ki ko xamle di Birane Ndour, di directeur général bile. Ay kàddu yu mu yëkkati gannaaw ba ñu ziyaare moom ak délégation am kii di xalifa général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou.
Ñun suñu liggéey la ñuy def tey. Groupe Futurs Médias, li ko ŋànk moom mooy ay professionnel, te ki moom kër gi sanc ko daf ñoo jox ndigal pour que lépp li nga xamante ne ci diine bi la, ñu taxaw si taxawaay bu mat sëkk. Suñu taxawaay si màggal bi bu yokkuwut du wàññeeku mukk, te dañ si gis ay ngëneel à chaque fois que ñuy liggéey di teg ay jéego ci yoon wi, borom Touba daf ñu koy fay.
Gannaaw foofee ca lañ utalee résidence Khadimou Rassoul, saafonte ak kii di porte parole du xalifa général des Mourides di Serigne Bassirou Abdou Khadre. Noone nag la fa délégation bi daal di jugee utali ci kii nga xam ne moom mooy saytu wàllum commission culture ak communication màggal gi, Serigne Abdoul Ahad Mbacké, daal di rafetlu bu baax a baax taxawaayu groupe Futurs Médias. Noone rek la leen xamalee ni seen lëkkaloo luy jëm kanam rek lay doon.
Loolu aussi na ngeen xam ne xam guñ xam njariñu presse bi, parce que dama koy wax toujours, c'est des partenaires ci liggéey bi nga xam ne sëñ bi dénk nañu. Ndax bu fekkente ne da ngaa yor loo xam ne da ngaa bëgg àdduna jariñu ci, kon boo amul ku la ko jàllaleel njariñ la, foog naa ne du yaatu na war a yaatu. Kon daal ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Ay fan yu néew rek des ñu amal màggalub Tuuba bi, groupe Futurs Médias daal di tàmbalee temm ngir def lépp lu mu mën ngir édition bi lee. Noone nag la ñu bàyyee fii ci Touba ay ndimbal, lépp ci màggal gi daal di jaar yoon. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Marema Diop, ñu wax ci wàllu ba wér-gu-yaram ak nekkinu askan wi ci Sénégal, nga xamante ni nemmeeku nañu fii ci 100 boo jël 5, 100 boo jël ci ñi ñi faral di faatu, ñu jàpp ne 6 ya ak lu teg dañuy faral di xaru. Ñu ne nag loolee tax na ba Sénégal mu ngi ci 129eelu place bi ci àdduna si. Ñu bëri nag ne lii li ko waral daal des na koy xoolaat. Directeur santé mentale moo ko xamle ni ki démb ci bi ñuy amal journée mondiale bi ñeel wàllub santé mentale. Docteur Jean Augustin Diène Tine, ñu teewlu ko ci micro Ndongo Ka.
Choisir thème moytu xaru bi. Léegi Sénégal sax am nañu 6,1 cas de décès. Naa nañ ne bariwul rapport aux autres pays, parce que ñun ngi ñëw 129e rang mondial lañ nekk. Mais nag ñun gënaluñu suñu mënoon ñu bañ a am cas de décès par suicide. Moo tax sànq ma doon wax la prévention, loolu rek moo ci mën a génne, parce que boo xaaree ba nit ki def li mu war a def, xaru bi bu antoo ba mu perte ci dundam, mënatoo def dara. Santé mentale bu ñu ko jëlee global matadina, mooy ne lu ñu am ci psychiatre ak psychologue ak infirmier psychiatre doyul. Am naa 35 psychiatres en 2018 moom ñooy liggéey ci suñu structure yi, te boo xoolee 14 structures lañu am, te structures yi ñu ngi divisé wu ci sept régions. Te aussi dinañu recruter waat ay psychiatres pour que nit ñi am feebaru xel ñu bañ a ci def ay kilomètres pour yu bëri pour mën a feju, ñu mën a am fej bi seen wet. Feebarum xel, seetlu ngeen ne mu ngi yokku, mu ngi yokku de plus en plus suñuy dëkk. Léegi lu ñu bëggoon nag mooy suñu partenaires yi, mooy ñoo am ne suñu partenaire financier ak suñu partenaire technique yi, même yeneen secteurs yi, secteurs yoo xam ne ñu ngi liggéey ci loolu, ci développement humain, ñu mën ñoo jàppale ci ñu mën a promouvoir santé mentale Sénégal.
Jean Augustin Tine di ki nga xamante ni moo jiite wàllum santé mentale. Li ko dalee benn fan ci weeru octobre ba léegi nii, ñi amee cancer du sein ak it cancer du col de l'utérus, ñoom nag ñu ngi leen di faj, di leen defal chimiothérapie te fay ñu dara. Tax na nag ba kii di directeur nekk ca institut du cancer bu hôpital Le Dantec ne loolu doyagul ngir rek ñu jëlee fi feebar bi. Kaddu yi mu ngi koy yëkkati démb ci ab caravane médicale bu ñu doon def rek ngir xool nan la ñuy def ngir prévenir lii di cancer bi ci fi nga xamante ni moo di Podor ak yeneen yu ko demee. Ñu ànd ceeg Amadou Sabar Ba. Amadou Sabar Ba, du ñàkk dégg ngeen ko ci sunu xibaar yi ñu weesu. Mu war a doon dellusiwaat ci caravane bi nga xamante ni nu ngi ko doon amal ñeel wàllub cancer bi ak kàddu yi nga xamante ni directeur bu institut bi yore wàllub cancer foofu la ca hôpital bu Dantec yëkkati na ko. Du ñàkk déglu ngeen ko ci xibaar yi weesu. Lu ëpp 2000 doomu aadama yu nekk ci dëkk bi ñuy wax Fandaan ak fa dend ak moom, ñoom nag jamono ji jàpp nañ ne am nañu bërëb bu ñuy fajoo. Dëkk boobu nekk ci commune bu Malicounda léegi am na poste de santé. Municipalité ba, maanaam mairie ba, daal dina xibaar ne dana leen defalal benn maternité ba pare it jox leen ambulance. Abdourahmane Diallo.
Poste de santé village Fandam commencé na di doxaat ginnaaw buñ ko defaraatee, waaye tamit def ci ay jumtuwaay ak garab ak li ni mel. Loolu yëpp buñ ko xaymaa mat na 6 million ci sunu koppar. Maguette Sène mooy meeru Malicounda.
Ay travaux yu bari la yu daje ci wàllu courant, ci wàllu infrastructure bi, ci wàllu ndox mi. Dans tous les cas, infrastructure bi tey fonctionnel na. Li ci des nag mooy population yi organisé wu, fexe comité de santé bi ñu mettre ko en place, chef de village yi jàpp ci, médecin chef de district bi ak man gunge leen ci pour que mu nekk poste de santé bi fonctionnel comme poste de santé yëpp.
Mu doon mbir mu neex ci 2000 doomu aadama yu yeewoo village bi nga xam ni mu ngi ci commune Malicounda, ndax bu njëkk ba ku ci feebar pour nga faju jafe-jafe yu tar ngay jànkonteel. Abdoulaye Sy mooy ICP bu Fandane.
Man doo nga fi newoon, maa doon def CPN yi, maa doon def lépp. Comme léegi am nañ sage-femme, jigéen ñi dinañ mën a am courage yu ñëw, parce que jigéen ñi fii dañuy xaw a rus nga nekk góor di leen di visite ak yooyu. Bon, fii presque dinañ faj jàngoro yëpp, mais lépp luñ si mënul rek dañ lay bindal kayit yabal la nga dem tefes, parce que foofooy suñu centre de référence.
Mairie Malicounda di xamle ni amaat na yeneen projet ci poste de santé Fandam bi, ndax nag lu jëm ci wàllum maternité bi ak dëkkuwaay ICP bi ak sage-femme bi ci lay jublu. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Tàggat yaram looy tàmbali?
Football, dellu ci jogante ki nga xamante ni démb moo amoon ci diggante Brésil ak Sénégal ci Singapour la woon. Ndam demul, ndam dikkul, ku ci nekk nag jot naa dugal moromam benn but. But Brésil ka ko dugal moo di Firmino. Sénégal ka ko égalisé di penalty kii di Famara Diédhiou, ci ab penalty bi nga xamante ni def nañ ko ci kaw kii di Sadio Mané. Gannaaw ba match bi jeexee nag, Aliou Cissé am na ay kàddu yi nga xamante ni daal yëkkati na ko. La moo xam ne nag moo di tey jii jot na Sénégal di amal ay jogante ak yenn ci ay équipe nga xamante ni dañ leen di lim ci wàllu football. Rax ci dool itam am na mbir mi nga xamante ni daal réeréew ko, moo di jël Coupe d'Afrique. Loolu moo ko gën a yitteel. Ñu déglu ko ci micro Bakary Cissé, di journaliste ci quotidien Record bu groupe Futurs Médias.
C'était un match plutôt bien abouti.
Mën naa ni match bu baax la woon. Dañuy rek réccu 10 minutes yu njëkk yi nga xamante ni nekkuñu woon ci biir, waaye 80 minutes yi ci topp wan nañ ni ñun équipe bu mën a wujjee la ak équipe brésilienne bi. Waaye foog ñu ànd ak dal, ndax match xaritoo la woon rek, dañoo war a wëyal liggéey bi. Maa ngi delloo njukkal sama ay joueurs, ndax la ma leen santoon def nañu ko. Dëgg la, match yi jàngat bu rëy la si ñun. Ñoo ngi liggéey 4 at ci tey ak bile groupe. Am nañ ay ambition ci biir Afrique, waaye tamit ci àdduna bi. Ñu jàkkaarloo woon nag ak équipe bu Brésil bu baax. Ci yeneenu date FIFA yi mën nañoo am ay adversaires yu am solo. Loolu dina nekk lu baax, waaye du ñu fàtte ni dañoo soxla ay adversaires yu féetee fii ci Afrique ngir waajalaale bu baax mondial 2022.
Préparer dès à présent le mondial en 2022.
Ñu dal di kon bokk wax ci leneen ci wàllu football ba tey ak itam qualification Euro 2020 yi. Jàpp leen ni tey jii ci ngoon dana am yenn ci ay jongante yi nga xamante ni danañ ko daal di yeggali. France moom diggam ak Islande lay daal di doon. France kay fekk ci dëkkam ci bi 18h45 jotee. Googule waxtu tamit ci groupe A bi, Angleterre dana fekk ca Prague ñii di waa République tchèque. Portugal bu Cristiano Ronaldo di taseek ñii di waa Luxembourg. Ukraine, Lituanie itam danañ ko daal di amal ci bu 18h45 jotee. Ni ki démb nag, jàppale ni Belgique moo di équipe bu njëkk qualifié ci li nga xamante ni moo di Euro 2020 bi, gannaaw ba mu amee ndam lu yaa 9 bal ci dara ci digganteem ak ñii di waa Saint-Marin. Yeneen ci wàllu résultat, Croatie dal na daan ñii di waa Hongrie 3 bal ci dara. Russie dal di daan ñii di waa Écosse 4 bal ci dara. Ñu dal di waxtaanee wàllu beach soccer ak Jeux mondiaux de la plage ñu koy daal di amal ca Qatar. Équipe nationale bu Sénégal nag bokk na ci gile tournoi wi nga xamante ni danañ ko daal di kon bokk door. Sénégal sax moom tey ji lay daal di kon bokk amal jogante moom bu njëkk, diggante ak Iran lay daal di doon. Laata loolu, bu loolu weesoo itam, dañ daal di tase ak ñii di waa Ukraine ak Paraguay. Ñoom nag seen mbébét mooy fexe ba jël gile tournoi. Dañuy daal di déglu Alseyni Ndiaye mi nga xamante ni moo di góolu équipe bi, doon itam capitaine bi, ci waxtaan bu jot a seq ak Soda Thiam.
Poule bu metti, poule boo xamante ne ñu ngi ko partagé ak Paraguay, Ukraine ak Iran. Donc boo xoolee Ukraine ak Iran, bon, ñoo bokkoon poule ci Coupe du monde 2013 bi, ñoo ñoom ñoo bokkoon poule. Mais léegi 2013 nag ak 2019, c'est différent. Donc boo xoolee léegi, donc li ci changé bari na, joueurs yi fi nekkoon nekkatuñ fi. Donc poule bi aussi, boo xoolee benn rek mooy génn. Donc ce sera dina metti trop parce que ko waroo am défaite ci match de poule yi. Donc da nga war a def le tout pour gagner say ñetti match yëpp. Te boo xoolee aussi beach soccer, règlement bi dafa xaw.
Compliqué. Boo gagné ci biir match bi, da ngay am 3 points. Boo demee prolongation, da ngay am 2 points. Boo gagné tiro bi, da ngay am 1 point. Donc mën nga gagné say ñaari match tiro bi sax, après nga toog, keneen ki ñëw gagné ci match temps réglementaire bi, mu ëpp la ay points. Donc ñun li ñu war mooy def le tout ba gagné ci temps réglementaire bi, jéem a sortir ak 9 points. Te pour loolu am aussi, dañu war a concentré wu davantage et dafa war a commencer dès vendredi contre Paraguay, parce que match boobu du match bu ñu war a ñàkk. Dañu war a def le tout pour gagner ko, parce que match boobu moo ñu dugal ci tournoi bi, incha Allah.
Jeux mondiaux de la plage yooyu la danañu ko dal di door ni ki tey jii, laata ñu koy jeexal 16 fan ba tey ci weer wi, foofu la ca Qatar lañ koy daal di amal.
Ande dafa mel ni yeewoo gu fekk 8 heures jot na bay weesu.
Waaye man kay, Barthélemy, tey moom xam nga ne fënax. Waaw, sonn nga. Waaw, fajar gi, fajar gi.
Yow, fajar gi dafa métti.
Fajar gi dafa metti.
Ah waaw, baax na.
Maa ngi sant Yàlla.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla. Am na ñu ko bëgg ndeysaan, yeewu dem liggéey te amuñu.
Wallaay wallaay, boo leen xoolee rek di nga góorgóorlu.
Boo ko xoolee ci noonu rek nga góorgóorlu.
Waaye jafe na.
Yàlla baax na. Courage, Cheikh Tidiane, jërëjëf.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dalal Anna Rocha ci xibaar yi ñeel aada.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Ñu ngi ci waxtaayu Journée de l'écrivain africain mi ñu war a màggal ci weeru novembre gi ñu dëgmal. Ci noonee, ministre de la Culture dem na ca Maison des écrivains Kër Birago. Mu nekkoon occasion ci ñi yëngu ci wàllu téere yi ñu wax ministre bi jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci wàllu édition. Ci noonee, ñoom itam daal dinañ sàkku ci moom ñu fexe ba gën a yokk fonds d'aide à l'édition. Abdoulaye Diop ngir yeneen i leeral.
Génne ab téere nekk na benn jafe-jafe ci ay bindkat yu bëri. Loolee waral ñu bëgg ñu yokk ndimbal giñ ko jagleel. Colonel Momar Gaye mooy président poète, écrivain et nouvelliste.
Le fonds d'aide à l'édition, ça ne nous suffira jamais.
Li ñu jox ci wàllu ndimbal ci mbind mi, loolu doyuñu. Yaakaaroon nañ dinañ am milliard comme cinéaste yi, ndax boo xoolee ñun ci li ñuy bind ci la cinéaste yi di sukkandiku ngir mën a def film. Kon yaakaar naa ni mbir mi waroon nañ ko yóbbu ba 1 milliard.
Il faudrait qu'on augmente ça à 1 milliard.
Bi lépp yokk lu mën a nekk la, suñu sukkandikoo ci ministre bi ñu dénk aada ak cosaan ak jokko gi di Abdoulaye Diop.
En 2017, monsieur le président de la République a choisi.
Ci atum 2017, njiitu réew mi daal di woon doublé li nga xam ne rek moom mooy enveloppe bi ñuy jox grand prix, jëlee ko 10 yóbbu ko 20 million. Te loolu dina wéy di jàppale ñi nga xam ni ñoom ñooy bind. Enveloppe bi mën na am mu yàgg 1 milliard.
Avec tel moyen.
Jëruñ gi di woo bindikat yi ñu gën a dugal seen loxo ci tabaxub ay citoyen.
Sur les grands prix, je vais porter le plaidoyer pour qu'on octroie.
Ci wàllug grand prix yi, dinaa def sama kamtalaayu kattan ngir ñu jox wàllum bind ñaari grand prix comme niñ koy defee ci wàllug art. Ñu profité ci prix yooyu ngir célébrer beneen dund. Loolu sax moo ñuy mën a may ñu taxawal ab secteur ci wàllug bind bu am doole lool. May sàkku ci yéen rek ngeen wéyal investissement yi jëmle ci wàllu civisme ak timit wàllug citoyenneté.
Pour le civisme et la reconstruction citoyenne.
Ca beneen wàll ba nag, ñoom bindkat yi bëgg nañu taxawal projet bu ñu tuddee Un cadeau un livre ngir gën a mën a def lii di promotion liifantu gi ci biir njaboot gi.
Ay étudiants la ñu ca École nationale des arts, bokk ci collectif RBS Crew ak kuréel gi ñu naan Kepar Entertainment. Ñoom ñoo taxawal projet bi ñu dippee Faisons parler les murs. Ñoom ñoo daal di def peinture yi ngeen di gis ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru jamono yi. Kenn ci ñoom, Ousmane Diémé, ñu déglu ko.
Idée bi ci liggéeyu DG COUD bu bees bi yu mu nekk di def biir université. Bu ñu gisee loolu, ñu ne en tant que artiste ñun war nañ mën a def dara luy tax ba tey miir yu ñu peinture, gars yi bañ ci affiché wala di ciy bind, parce que loolu yàgg nañ ko gis ci étudiants yi, te foog nañ ni ki étudiants yi war nañu mën a bàyyi genre kii yooyu. Donc xam naa ni soo décoré mur, kenn du ko affiché, parce que nit ñi tam bëgg nañ lu rafet. Te dañuy toll jamono yoo xamante ne civisme ak citoyenneté war nañ ko mën a cultiver suñuy biir université.
Ousmane Diémé ak naataangoom bi di Alpha Sy dinañ doon suñu gan niki ëllëg ci seen magazine bi ñu jegleel aada ci RFM xalam.